Xamaanul taat, amul expérience sexe. Loolu moo tax ñuy teel a ëmbal, ndax duñu xam, duñu mën tenir seen bopp daal. Suñu commencé rek vite fait dañuy gaaw a daan ci xale bu jigéen bi, ndax góor bu mag, magum jëmm, puissant, xam boppam, du mës a ëmbal. Bu demee bay xam ne mi ngi daanu, day génnee. Mais koo xamante ni innocent la, xamul taat, amul expérience sexe, mooy ñoom ñooy teel a ëmbalaate. Mooy comme ñu naan góor bi foowee taat xale, surtout xale yi. Am na beneen façon aussi, am na ñoo xamante ni bu nekkee def la nopp ba def buy sekk ak yow, day gaaw a daan, ndax dootul mën résister. Su la gisee rek déjà ko dal na. Ngeen baal ma ci wax ci su loxom tegoo sa ween, mi ngi feneen. Léegi kooku noonu doo leen mën a yàgg, du la mën a satisfaire ba mu doy, parce que tuuti ngeen di def rek mu daanu. Donc loolu te suy def ak koo xam te ni bëgg ko, mën na bañ a daanu. Bon, loolu tamit faiblesse la. Mais am na ñoo xamante ne nag dañoo mënul tenir. Ñoom suñu simbee ko commencé rapport, dañuy teel a daanu. Te bu dee am nañ jabar, d'habitude day nekk facteur yoo xamante ni mook jabaram dañuy am problème, parce que jigéen orgasme pour mu génne dafay xaw a metti, ñëpp xam nañ ko. Du teel a, jigéen du teel a excité. Foog pour mu excité, foog nga, voilà, foog mu sori daal, foog mu sori. Donc foog nga def kay affaire. Mais bu nekkee da ngay ñëw un deux trois rek nga daan, bon, yow da ngay daanu pare doyal, moom du doyal. Donc day tax da lay jépp, mën na la mere. Donc day indi xuloo daal, di parfois mu yëngal couple tuuti, kenn du comprendre nag. Mais parfois, bon, sëy bi du xaw a neex tuuti. Loolu leen rek moo koy indi. Am na facteur yu koy favoriser, mais daal góor boo xamante ne noonu moom dafa lay arrivé, da ngay gaaw a daanu. Trois yi moom mën naa la ko dénk: booy def rapport sexuel, nga nooyee nànk, pa ngay nooy gaawantu ni, nga nooy nànk, dal, bañ a gaawantu ci dara, ngay jël sa temps di calculer wàlle sa respiration, bu xamante ni su sperme bi di bëgg génn, di nga mën a génnee, téye ko, essayer ko téye. Waaw, donc parce que sooy nooy bu gaaw di def nii, mën na la rëcc génn, mu amaat. Donc da ngay nooy nànk di lii sa respiration yi. Deuxième bi, yow ak xale nu mu tudd, xale bu góor bi, dangay doo def position yëpp, ndax mënoo ko tenir, doo ko tenir, ndax neex-neex yow su ñëwee rek dangay daanu. Donc doo mën tenir, dangay wut benn position nga ci essayer def noonu.